الدين جاد مؤمن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه، عليه سلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البر سرمدا على من به مرسي مع الأمن والبشر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara boobu xalifatul aam Cheikh Sidi Muxtaar, ayyadahu llahu wa nasarahu, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi, wéeral ko ba yéene yi mu am ak naar yi mu am, suñu Borom dimbali ko, suturaal ko, kàttanal ko moom àggale ko ni mu ko bëggee ba naar yeneen ànd ko mboolem murid yi. Di sant ki nga xam ne mooy kilifa ëtt bii tey, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou, ñaan sama Borom wéeral ko te kàttanal ko te dimbale ko ba ni ko waajuram bàyyee moo ay rakkam, sama Borom defal leen jàmm ak sutura bañ nañ koo àggale ni ko bëggee. Di ko ñaanal mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi aju ci kër gi. Di sant Yàlla bu baax ci ñi nga xam ne ñooy waa daayira Fardul Ayn ci seen taxawaay yi rafet yi nga xam ne at yii yëpp ñu ngi koy def ngir dundal xam-xam, dundal lislaam ak dundal ak bokk itam. Tey nag ni ngeen ko xamee, ni ko gis yi weesu rek, tey dañoo am benn tomb bu bees boo xam ne moom la indi mbooloo ki nga war a xam ne moo koy def, muy Serigne Bachir Abdul Karim. Moom dafa dem, jaas bi dafa dem ci Maroc. Gannaaw ci ëtti Cheikh Souhaïbou fii ci la xamloo Alquran, jàngee xam-xam fii ci ëttu Cheikh Habib Mbacké rahimahumullah wa radiya anhuma. Loolu defe naa ne kon dafa dellu si wéru rek. Moom nag defe naa ne jërul xam ne wala guddal ci xam ne ko fii, ndax fii mooy léppam. Xamees na ci jotaay itam, ci gëstoom, ci bëgg xam-xamam, ci tasaare ko, ci sonn ci lislaam, ci dëkk bi ak feneen. Ku ko xam ku ne ci loolu rek ku ko xam, ci yoonu Yàlla ku ko xam. Li nga xam ne moom la ko ay waajur ak maam bàyyi woon ak mi ngi ci di ko dundal, Yàlla ko Yàlla fay te guddal aw fanam te suturaal ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bés bu mag bii nu dëgmal. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar, mu Yàlla teg ci boppu yoonu murit. Ni ko sëriñ bi ñaane woon daal, mas na yoon amiin rek mu def di ñaanal Yàlla yàgg fi lool ci suñu kanam. Lépp lu mu yéene liggéeyal maamam, suñu Borom defal ko tawfiq ba mu yëgale ko. Waaye it di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ni moom la Yàlla teg ci kanamu njabootu Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu. Waaye di ñaanal it mboolem njaboot gi ko encadré, di ñaanal mboolem mbokki taalibe yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy daayira Fardul Ayni bi sos jotaay bi. Mel ni jotaay bi jotaayu xam-xam la. Moo wax ni am na ñeenti mbir yu war a tax jotaay bii am.
Ñeenti mbir yu war a tax jotaay bi am, muy jëmmi Sëriñ Souhaïbou bi ci boppam, di doomi Sëriñ Tuuba. Cër bi ko sunu borom séddee woon, mu séddoo ko ci diine, mën nañu ni mooy jëmmi diine ci ku dégg diine. Waaye cër bi mu séddoo woon ci yoonu murid bi, sunu borom séddee ko ko, mën nañu ni mooy jëmmi yoon wi ci ko xam li yoon wi di tekki. Mu doon jëmm joo xam ne sunu borom daf ko séddee woon li doon ab cëram ci diine, doon ab cëram ci yoon wi, mooy yar ak jàngale. Yar ak jàngale ñooy diine, ñooy yoon. Lépp lu baax lu ñuy wax ci diine baa ñu di ko wax ci yoonu murid wi, ñaar yooyu ñoo ko jur. Nga ni Sëriñ Souhaïbou loolu yi moo doon ab cëram di ab liggéeyam bi nga xam ne dina bépp ci la ko jeexal. Kon bu ñu amutoon benn pëj bu ñu sukkandiku bu dul ni jëmmi Sëriñ Souhaïbou loolu yi moo doon liggéey bi mu daan liggéey ci diine, di ko liggéey ci yoon wi, bu ñu sukkandiku wutoon ci dara lu dul loolu ngir taxawal jataay yi, jataay xam-xam yi képp mu jar. Waaye ñaareelu li tax mu jar ko ñu war a taxawal jataay bii tey muy jataayu xam-xam ci penc mii. Biir kër gii dafa am garab bu nekk ak démb boo xam ne dañoo wax ni Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou fi lañ dalee alxuraan. Loolu man maa ko dégg yoon ci jëmmi sëñ bi ci boppam sax. Muy genn ngoon boo xam ne dañu doon defaraat ay téere ci wetu jàngukaay bi ci penku jàng, mu xam ne ni dëmb bii fi la Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou dalee alxuraan. Dal cee teg ni xam naa loolu yi moo waral jàng bii tey la ko. Maa ngi fàttaliku ngoon boobu yi ñuy lijjanti ay téere ba àgg ci téere bi ñuy wax usulu tasawuf, moom moo ko taalif te taalife ko ci mbind Serigne Touba yi, mu jox ñu ci kenn ku ne benn. Ba mu ci joxee kenn ku ne benn, seet na ci mbooloo mi ne am na ci ñoo xam ne dañ ko bëgg a yor di ko laaj na askay. Mu ne waxuma rek ngeen yor ko di ko xool ne askay, dama bëgg ngeen jàng ko, jéem a jëfee li ci nekk. Ma ne bu dutoon dara lu dul li fi ñaari kilifa yooyu dana jàng alxuraan, dafay tekki ni béréb bi bérébu xam-xam la, ba tax na mu yell ñu fiy taxawal jotaay bi. Ñetteel ba ci penku jëmb boobu yi dafa am geneen garab bu fi nekk, ñu jëmmal ko, ñu wax ne borom Darou Mouhty yi foofu yi la ko sëriñ bi yeewee, jox ko ndigalul mu beru ngir jàng ak ngir jàngale ak yar. Te ku ne xam ne ni borom Darou muy Maam Cerno ak cëram moom itam ci diine ak cëram ci yoon murid bi mooy jàngale ak yar. Ma ne bu ñu ay wutoon benn pëj bu ñu sukkandiku bu dul boobu yi, bu dul ni moom dañ ko yeewee fii mu dem loolu ci ab liggéey ngir jëmmal loolu rek jar na. Ñeenteel ba, kër bii Serigne Touba moo ko sañcoon, moo ko tuddee Daaru Rahman, waaye dafa daan dalal ay borom xam-xam yu jóge Mauritanie, ba mag ñi daan ko wooyee Daaru Naar, kër naar yi daan ko wooyee, ngir li sëñ bi daan dalal borom xam-xam yooyu. Bu ñu amutoon benn pëj bu ñu sukkandiku bu dul boobu ngir jëmmal kilifa yi borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoom la sëriñ bi daan dalal, ñu def ko muy jataayu xam-xam, ñu di fi jàngale xam-xam, def mel mu doon lu mel ni ab université, ñu fiy traité thème yu bari. Bu ñu amutoon benn sukkandikuwaay bu dul boobu yi itam mu jar. Kon kër gi xam-xam ak yar mooy ab cëram ci biir cër yi suñu borom sédd. Te suñu borom wax ci alquran ni nahnu qasamna baynahum maichatahum fil hayati dunya, wax ne ñun ñoo séddale Nit ñi seen dund ci àdduna. Mu mel ni cër yi, yi ci gën a fës dafay xam-xam ak alal ak daraja ak jikko yu rafet. Waaye nag du caagee ni loolu képp mooy cër yi. Lu ci ne ab cër la, alal ab cër la, waaye nag du lépp. Xam-xam ab cër la, waaye du lépp. Daraja ab cër la, waaye du lépp. Makaarimul axlaaq noonu. Ma ni bu ñu jàngatee aaya boobu yi suñu Borom wax ni dañoo séddale seen dund ci àdduna, danañu gis ni Alquran saa buy wax dafay wax ci bëbëstal, waaye lañu cay dégg nag nit ñi ñoo koy dégg ci seen kem kem la leen suñu Borom may ci ak dégg. Ma ni cër yi jëkkewul ci ab dund rek. Suñu Borom ba muy bind ay mbindeefam la séddale cër yi, bind malaaka, bind jinne, bind doomu aadama. Léegi kon cër ba mu séddee ci biir mbindeef yi mooy dañoo def ñu ay nit. Nit it doon koo xam ni duñu wax ni moo gën ci li Yàlla bind, waaye li suñu Borom saxal ci Alquran mooy moo gën ci lu bari ci li ma bind. Wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Kon bi suñu Borom bindee ay mbindeefam, bind nañu, séddee nañu doon ay doomu aadama. Mu bind ay planètes yu bari, ay suuf yu bari, ay milliards yi suuf, waaye suuf si lañu cër muy suñu cër. Waaye suuf si mu séddale ko mu doon ay continent, mu séddale ci continent bii nag di Afrique, waaye continent bii mu séddale ko muy ay réew yu bari, mu séddale réew mi, réew yi mu séddale ko ay dëkk yu bari, séddale dëkk bii. Noonu la suñu Borom séddalee pas-pas yi, def ñee ñu doon ay yéefar, ñee mu def ñu ay jullit, mu séddale ñu doon ay jullit. Yonente yi mu séddale ci ki gën ci mbindeef yi muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la séddalee cër yi ba ci biir diine yonente bi, mu def ko ay ngir, séddale ci am ngir. Ci biir ngir yooyu mu séddale ko ay ilimaan, séddale benn imam. Noonu la séddalee cër yi ci ñii mu def leen ñuy ay fuqahaa, ñii di ahlu tasawuf, mu séddale tasawuf ci biir diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw bi mu séddee tasawuf yëpp, dañoo séddee kilifa muy Cheikh Xadim radiyallahu anhu. Kon muy cër ci kaw cër ci kaw cër, li yëpp nii cëri suñu Borom la tabaraka wa taala. Mu mel ni kilifa kon li muy tekki dëgg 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 mat naa xam lool, ndax dana tax nit ki mën a jariñu ci kilifa. Kilifa la muy tekki mooy jëmm joo xam ni loo yéene sa bopp ci aw yiw, yéene na la lu na toll mbaa mu yéene la lu ko. Kilifa mooy jëmm joo xam ni loo ragal ci aw ay bëgg caa mucc, bëggale na la ko noonu mbaa mu bëggale la ko lu ko ëpp. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki jiitu ci kilifa jullit yi, am lool yërmande ci jullit yi, xër lool ci luy jariñ jullit yi, xër lool ci mucc ci lu leen di lor. Suñu Borom saxal ko ci Alquran ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Waaye Sëriñ Tuubaa mi Yàlla cërale it, Yàlla def xolam ci mbindeef Yàlla yépp, waxuma sax ci jullit yi, xolam ci mbindeef yépp mooy yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami'al wara. Kon moom lii xolam ci mbindeef yépp mooy Yàlla yërëm leen. Mu mel ni kon kilifa bu mel noonu nii, bu nu ko suñu Borom tànnalee, am na lu war suñu diggante ak moom. La war suñu diggante ak moom mooy Cofeel bu mat sëkk war naa am, wormaal ko war ma mat sëkk war naa am, bàyyi xel ay ndigalam ak i tereem di ko jéem a topp yi ak di jéem a bàyyi la mu tere lu war a am suñu diggante moom. Man cofeel bi ci yoon mu lu am la. Sëriñ Tuubaa sunu borom defal na ko ci ak cofeel, defal na ko ci xol yi loo xam ni xamuñu ku ko sunu borom defal gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg ko mbëggeel boo xam ni ba ci luy niru lor sax bu bàyyi ko ci moom neex na taalibe bi. Benn bis damaa jógee Xelkom ñëw di wax ak Sëriñ Saliou, di wax ne ko noo ngi sant bu baax ndax dongo yi de ñu bare woon ay saaga sax du wax lu dul noonu, dafa mel ni wàññi nañu ko fi mu toll. Mu ne ma saaga de bokkul ci yoon bi te kenn mënu ko ci génne, bokku ci waaye mënu su ko ci génne. Noonu la ma ko waxee daal ni ma ndax sëriñ bi de kam jëkk a dégg muy saaga moo ko doon dóoral boppam, moo ko doon dumaal boppam. Waaye nag Cheikh Ibra ba mu déggee ni sëñ baa nga koy dóor dañ loolu xewal daal di saaga ca kaw ngir bëgg sëñ bi dóor. Kon am na ci xol yi cofeel boo xam ne luy nuru lor sax bu bàyyi ko ci moom njëriñ dañ ko jàpp. Mu nekk li ma ci jotaay boobee ni ma sëriñ bi mas naa tibb nëbub suuf ni leen suuf sii de ku mu ci dal rek lu la yàq sa bopp, waaye ba mu sànnee ne ko dañ ko doon jëkkante di ko tibb di ko lekk. Kon kooku li ko suñu borom defal ci ak cofeel mën nañ ni xamuñu ko ci histoire ku ko Yàlla defal ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon cofeel gi am na. La ca des mooy worma, worma ji nga xam ne war nañ ko seq ak wormaal ko, wormaal ak njabootam, wormaal doomi boppam, wormaal ak sëtam, wormaal taalibeem bu mag, worma ji kenn natt ko. Te loolu lépp nu royee ko ci saxaaba yi, ndax Umar ibn Xattaab ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu fekkoon ne sama xeet bi am na ci ku ñu yenkiwal ak njub ma ne Omar la. Omar taxawaay bi mu taxawoon dafa mel ni murid yi moom la ñuy roy ci ab taxawaay ci wàllu nu mu fonkee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saabu masaan wax ni Yonente bi ne nangam bu ci nit tegee baat la muy def mooy génne jeesam jàpp dañoo war a dagg bopp ko. Waaye bi mu demee ba baytul maal bari alal ju fi daje lool, mu dajale jullit yi laaj leen lu ciy xalaat, ba am ku ko andil xalaatu ne ko man de barab sàngam ba ma fa demee dañoo defoon lu mel nii ab diiwaan, dañoo listé woon nit ñi def ko ay catégorie, ñenn ñu ne la cay seen cër ñu jox leen. Omar ba muy séddale loolu yi dañ nañu jiital Quraysh ñu ëpp ci ay cër jëkk a séddale, waaye Quraysh boobu it nañu ci jiital Banu Hashim ñi gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Banu Hashim boobu it nañu ci jiital Banu Abdul Muttalib. Nu nit gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ la cërale noonu. Noonu la tërale woon bi muy tëral ñu ne ko tegaa dugal sa bopp fii ndax ko mooy xalifa bi, mu leen déedéet, jiital leen ñi gën a jege Yonent bi te Omar ngeen teg ko fa ko Yàlla teg. Ci biir loolu bi muy séddale ba agsi ci Abdullah ibn Umar doomam jox ko ab cër, Usaama ibn Zayd mi nga xam ne dafa doon doomi Zayd ibn Haarisa te Yonent bi amoon ci moom ak cofeel lool, mu jox ko cër bu ëpp bi mu jox doomam Abdullah ibn Umar. Ibn Umar ne ko lu tax nga may ëpplante ak Usaama te moom de moo ne gënuma nangam gënuma nangam gënuma nangam. Mu ne Usaama mii moom la Yonent bi gënoon a bëgg ci yow, bàyyi it moom la Yonent bi gënoon a bëgg ci sa baay, cofeelu Yonent bi boobu laay tax ci moom. Noonu soxna Yonent bi mu defal leen ñu ëpp ay cër ba ci Xuseynu ak Xasan ñi doon seet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, cër yi mu leen jox mu ëpp cër yi mu jox ci. Loolu kon war na ji nga xam ni murid dinañ ko doxe ci Sëriñ Tuubaa ak njabootam, am nañ ci cëslaay bu wóor ci xalifa boobu muy Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu. Mu des kon benn tomb, muy tomb topp ndigal ak bàyyi ay tere, ndax nit koo xam ne wóor na la ni la nga yéene sa bopp yéene na la lu ko ëpp.
La nga mënal sa bopp mënal na la lu ko ëpp, moo tax sax nga dagg si lépp ñëw. Am na ci mag ñi koo xam ne dafa ñëw taxaw sëñ bi bu yàgg, bu ma juumul sëñ Massamba Kanni léegi, ñu bind ko bataaxal di ko wax ne dañoo bëggoon nga ñëw ba jàng xam-xam ba noppi bay def nga ko def. Sëriñ bi ne ko bataaxal bii de sa bopp yëpp ko. Mu tontu ko ne ko bataaxal bi daal lépp lu ci mën a nekk lu may tàggate yow ànd naa ci ñëw. Sëriñ bi ne ko ana tax nga wax loolu? Mu ne ko dana ma wax ko damaa xam ne sama mbokk yooyu lu baax rek lañ bëgg, te mu wóor ma ne yow mii lu baax dong nga bëgg, te wóor na ma ne yow li nga bëgg ci man mën nga ko ci. Moo tax ma ne lépp lu dul lu may tàggate yow bu ñu ko waxee bataaxal bi ànd naa ci. Waaye ma ne mu des kon topp ndigalu sëriñ bi ak bàyyi ay tereem. Sëriñ bi moo ñu digal màggal bi, moo joxe ndigal xam ne ne bis bii lépp lu ma am ci la ma ko sama borom defal, ma di ci sant sama borom te lott ci bëgg ngeen di ma ko ci sant. Ma bëgg saa bu ñëwatee li dale ci ganaar ba ci gileem lu ci waaye man na ma ko ci defal sant leen ko sama borom. Kon loolu ndigalu sëriñ bi. Dajaloo bi fii ci Touba noo ngi koy def ci ndigalu Sëriñ Fall. Sëriñ Fall moo waxoon ne sant baax na, foo ko mën a def baax na, waaye nag ñu defe si ko fii fi moom, fu ñu ko mën a defe nag ñu defe ko fii fi moom moo gën. Kon sant boobu mu digal, ndigal la lu jógee ci sunu borom, mu jot li ko moom Sëriñ Tuubaa jox ñu ci ndigal. Kon ndigalu Yàlla jëkk mu dina ko digal Yàlla ko. Daje ko yi nga xam ne Sëriñ Fall moo joxe ndigal ñu di ko daje fii ci dëkk bi. Daje moom dafa bokk ci, dafa doon tabi'a doomu aadama. Waaw, nit ci boppam dafa bokk ci tabi'a daje ak lu leen mën a dajale. Kon màggal bi ñu koy firi dañuy wax ni mooy daje ngir sant, daje ngir sant. Cant gi Yàlla ko digle, Sëriñ Tuubaa doon na ko digal. Daje gi jëkk muy doon mbirum diine, dafa doon mbirum tabi'a ci doomu aadama, su ko bindee. Kon cant boobu yi nga xam ne moom lañ suñu borom digal, lañu bëgg a jàngat ni mu saxee ci Alquran ak ci sunna su Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baatu sant dafa ñëw ci Alquran ci ay tëggin yu bari yu bokkut. Isaa dafay ñëwee ñu tëgg ko tëgginu digle fi'lu amr, te mooy fi sunu borom waxee ni fazkuruni azkurkum, na ngeen may fàttaliku. Ñu di ko firee ni fàttaliku Yàlla mooy di góorgóorlu ci li mu lay digal, di bàyyi li mu lay tere. Azkurkum, dinaa leen fàttaliku ci musal leen ci li ngeen di ragal, may leen la ngeen di bëgg. Fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Foofu la digle ni na ngeen may sant te bu leen ma kufru. Suul jëf lay tekki, suul jëf. Ab baykat suul bi muy suul jiwu bi, jiwu bi ci suuf si tax na su borom di ko tudd ci Alxuraan al kuffaar, kamasali gaysin a'jaba al kuffaara nabatuhu. Kufru li muy tekki mooy suul jëf. Su borom na ngeen may sant te bu leen di suul samay jëf. Beneen bi ci des mu digal yonent Yàlla Muusaa ni ko inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami, tànn naa la ci nit ñi, def la ab yonent, tànn la it ci waxante yow. Fa xuz maa aataytuka wa kun mina shakirin. Loolu moom li muy tekki foofu mooy lu ma la jox na nga ko doyloo. Kon danañ ci dégg ni ñàkk a suul jëf ak cant la, waaye doyloo li la Yàlla jox ak cant. Fa xuz maa aataytuka wa kun mina shakirin. Beneen bi ci des mu digal ko alu Daawuda ni leen jëf leen yéen waa Daawuda, yéen waa kër Daawuda, jëf leen ak cant. Am na ñu jëf leen ak cant la, ñeneen ñi ne jëf leen ngir sant, liggéey ngir sant. Doomu aadama it lu ëpp ci lu mu yëngatu ñaari mbir rek la: bëgg a mucc mbaa bëgg ak xéewal. Mucc ci li ngay ragal, Ak am li nga bëgg. Ku yëngatu nag, ku yëngatu ku ne, benn ci ñaar yooyu yoo tax mu yëngatu. Moo tax suñu borom ci noonu mu bindee doomu aadama, bi mu koy digal mu war koo jaamu, tam bind ko jaamu ko képp tax mu jaamu ko, dafa indi ñaari tomb yooyu, mooy xeymem loo ko ak ragal loo ko, ngir loolu Yàlla daf ko bindaale. Kon ñi yëngatu ñëpp bëgg njariñ ak mucc ci lor mooy tax yëngatu. Su borom digle na ak cant di ci kaw fàttali doomu aadama yi li mu leen defal ci ay xéewal, ni leen da ngeen di fàttaliku lii ma leen defal ndax ngeen mën a sant. Yii saa yi mu musal leen ci leen doon lor, ni leen fàttaliku leen musal lii ma leen musal ci nangam ak nangam ndax ngeen mën a sant. Kon bu ci ëpp ñaare cant, boo bàyyee xel xéewal bu ñu la defal dana war a sant. Boo bàyyee xel guuta goo duggoon te mooy lor bu rëy ji la war a lor, musal la ci, war naa war a sant. Ñaar bu ci ne dafay sax ci Alxuraan. Su borom ni wallaahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Xéewal bi mu leen defal mooy bi ngeen di ñëw ci àdduna, kenn ci yéen ku ne ci yéen muy ñëw ci àdduna xamul dara. Nit bi muy ñëw ci àdduna xamul dara. Nit bi muy ñëw ci àdduna mënul dara. Nit bi muy ñëw ci àdduna amul dara. Wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal af'ida la'allakum tashkurun. Mun nag suñu borom moo leen defal ak dégg bu xam-xam mën a jaare jàll, defal leen ab gis bu xam-xam mën a jaare jàll, defal leen xol bu mën a taatan xam-xam ak mën ko xalaat ndax ngeen sant. Yooyu yëpp daf ko fàttali doomu aadama bi, muy bi ngay ñëw amoo dara, xamoo dara, mënoo dara, mu mënal la, amal la, xamal la, mu fàttali la ko ngir bëgg ngay sant, la'allakum tashkurun. Waaye noonu la suñu borom di fàttalee nit ki coono yu nekkoon ak ni ñu ko ñàkkale woon fayda ak ni ñu ko doyee woon, suñu borom yëkkati ko teg ko ca kaw, may ko personnalité, mu ne ko fàttali ko loolu ndax nga mën a sant. Waskuru id antum qalilun mustad'afuuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakum nnaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibaati la'allakum tashkurun.
Ñaan googu yonent Yàlla Ibrahima ñaanoon ci Makka, lu xar baax la. Makka dara du fa ñor, te looy jënd ci meññet fa la gën a yombe. Mu mel ni ñaan googu sëriñ bi daf ko delloosiwaat fii ci dëkkam bii, ndax jamono bu ne fu dara ñoree rek seen xel la muy jëkk daj mooy Tuubaa gi ngir andi ko jaayee si ko fi. Kon day mel ne aaya boobu war naa mën a yeesaat ci nun, warzuqhum min as-samaraati la'allahum yashkurun. Sun borom bi mu bindee Aadam jox malaayika yi ndigal ci ñu sujjootal ko, Iblis gàntu sujjoot boobu, mu dàq ko ci aljanna ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu woon. Iblis dafa giñ ci tedd nga Yàlla ni ko nii ma bewe man danaa sàkk pexe ba ñoom ñëpp danañ bew, ndax ci digg yoon wi laay toog di sàkk pexe ci ñoom ba ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Kon moom itam pexe ya muy def diggante ak doomu aadama yëpp mooy doomu aadama bañ a sant. Fa bimaa aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Dañu ko ñu ëpp ci ñoom doo leen doo gis ne ay duñ doon ay santkat. Waaye nag doonte doon waxkatu dëgg yi de, foofu wax na fi dëgg. Suñu borom dëggal na waxam jooju, ndax ni mu ko dëggale mooy Yàlla ci boppam moo waxal boppam ni wa qalilum min ibadiya ashakur, ñu néew ci samay jaam ñooy ay santkat. Delluwaat ni nu wa laqad makkannaakum fil ardi wa ja'alnaa lakum fiha ma'aish, maa leen dëgëral fii ci kaw suuf, defal leen ci béréb yu ngeen mën a dunde. Daal ni waaye nag qalilan maa tashkurun, waaye néew na lu ngeen di sant. Kon loolu Iblis waxoon ni ko wala tajidu aktharahum shakirin, sunu borom saxal na ne ñu ëpp ci nit ñi duñu santkat. Te it ñaari yonent la sunu borom tudd ci Alquran jox leen melow cant googu, mu yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Nuux. Ibrahim la wax ni inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikina shakiran li an'umihi. Nuux mu wax ci moom ni innahu kaana abdan shakuran. Ñaari yonente yi la sunu borom cité ci yonente yi, melal leen ci ak cant. Tekkiwut nag ni Yonente yi ci des dañoo doonul ay santkat, ñoom ñëpp ay santkat lañu, te yonente bi doon seen doon di ci seen kilifa. Waaye li muy jàngale rek mooy néewoog santkat yi lay jàngale, ba tax yonente yi sax mu tudd ci ñaar képp ni ñoom ay santkat lañ. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa kon li mu nu jubloo jàngal mooy way néew yooyu, kuréel bu néew boobu di sant, mu bëgg ñun ñu bokk ci. Dafa bëgg ay taalibeem bokk ci kuréel bu néew boobu, moo tax mu digal nu lii mu nu digal. Bu loolu leeree, muy sant ni mu saxee ci alxuraan ak ni sun borom fàttalee doomu aadama bi ay xéewal yi mu ko defal ngir bëgg mu sant, ak ni sun borom fàttalee doomu aadama bi musiba mu ko doon bëgg dal mu musal ko ci ngir bëgg mu sant, ak Iblis ni mu waate ni Yàlla sama liggéey bépp mooy liggéey bañ bañ laa sant, ak nan ni santkat yi néewee ba sun borom saxal ko. Bu loolu leeree, lan mooy sant, maanaam cant mooy lan? Loolu dafa mat a leeral. Kon tomb ñaareel bi mooy jëmmi sant ci boppam la ñuy leeral lan lay tekki. Baat bi dikk na, ñu naan sant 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 sant, waaye sant mooy lan? Lan la boroom xam-xam yi wax ni mooy sant? Ibnu Jarir ci ab tafsiram dafa nettali jële ci ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab al-Qurazi radiyallahu anhu, mu wax ni sant mooy ragal Yàlla ak jëf ju baax. As-sukru mooy taqwallah wala amalu saalih. Abu Abdillah as-Sullami radiyallahu anhu moom itam wax ni julli sant la, koor sant la, lépp lu baax looy def ngir jëmm Yàlla sant la. Fudayl ibnu Iyaad wax ni sunu borom bam ne Daawuda i'malu ala Daawuda shukran, Daawud dafa laaj sunu borom ni ko nan laa lay sante, ndax jëmmi cant googi ak xéewal la goo ma defal. Gannaaw nag léegi boo ma defalee xéewal ma di la ci sant, cant googu képp xéewal goo ma defal la, nan laa lay sante? Nee na sunu borom ni ko Daawud, ginnaaw xam nga ni xéewal gi ci mën la bàyyi ko képp sant nga, ni ko yëg gi rek ak cant lay tekki. Ñu wax ni Daawuda dafa séddale woon waxtu yépp ak njabootam, wenn waxtu ci guddi ak ci bëccëg du ñëw te du kenn ci ñoom ma nga taxaw di julli, bu jeexalee keneen jóg, bu jeexalee keneen jóg, ba ñoom ñëpp ñu daj ci waxtu yi. Waxtu wu ne rek am na kuñ taxaw ci njaboot gi di julli ak a naafila. Kon ñu déggee ci ni cant ci ñetti élément yi suñu borom composé doomu aadama, fu ci ne am na cant guñ fa soxla. Cant kon dana nekk ci xol mu yéene, cant dana nekk ci aw làmmiñ, waaye cant dana nekk ci ay cër, cër yépp muy des na ko jëf. Kon cant des na ko yéene, cant des na ko jëf, cant des na ko wax, muy shukrul janaan wa shukrul lisaan wa shukrul arkaan, la ko borom xam-xam yi indi. Kon martaba bi jëkk ci cant mooy nangu ci sa xol xéewal gi la diw sàngam defal, xéewal gi la suñu borom defal, nangu gi nga koy nangu ci sa xol, loolu mooy première étape bu cant. Ba ca des mooy nga fexe ba foo taxawati di ko di waxe cant ci sa làmmiñ. Waaye bu ñetteel bi nag mooy sa cër yépp nga fas yéene duñ jëfati lu dul ak cant. Kon cant ci étape yooyu lay dox. Am na benn borom xam boo wax ni ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu. Sant mooy li la sunu borom defal ci ay xéewal nga delloo ko ci lu ko neex. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci njobbaxtanul cant, dem ba léppam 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 di ak cant. Moo tax da daan taxaw dinaa fi la ba tànk yi newi. Soxna Aïcha laaj ko benn bis ne ko yaa rasulallah, lima tafaalu haza wa qad gufira laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxar? Lu tax ngay def lii te yow sax Yàlla jéggal na la li jëkkoon ci say bàkkaar ak li mujj lépp? Yonente bi ne ko afala akunu abdan shakuran, Ndax ginnaaw bi ma Yàlla defalee loolu lépp ba mu jeexit du ma ko sant. Ñu xamee ci ni kon cant ndeke ba ci taxaw dinaa fi la ci sant Yàlla bokk. Waaw, ndax suñu borom defal na la xewalu wér, defal la xewalu kàttan, wér googu ak kàttan ki nga delloo ko ci lu ko neex. Afala akunu abdan shakur. Moo tax Sëriñ Tuubaa tàgg ko moom yonente bi ni wa huwa alladi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dikrun wa xidmatuhu shukrun ala alminani. Saa bu noppee moom yonente bi day xalaat, saa bu waxee la muy wax sikar la, waaye saa buy yëngutu it dafay yëngutu ngir sant, dafay yëngutu ngir sant. Noonu mu daan dundee Sëriñ Tuubaa doon na ko ci moom, dundam bépp ak cant la. Saxala ni sukru ani sikaay, dafa wax ni sant soxlaal na ma ba mënumaa jàmbat, léppam mu jox ko Yàlla ngiruk cant. Ndax nit xol la, aw làmmiñ la, aw yaram la. Te sëriñ bi dafa wax ne xuttu fuaadi wa lisaani wal badan liman lahu kulliyati bila dad. Kon li sun borom bëgg muy wéetal ko ci sa xol, wéetal ko ci saw làmmiñ, wéetal ko ci say jëf, lépp Sëriñ Tuubaa doxal na ko diggante ak borom. Bu ñu boolee yooyu ñu wax yépp muy alquran ak noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundee ak boroom xam-xam yi ni ñu leerale ak cant, bu ñu dajalee tegtal yooyu yépp danañ ci dégg ni kon sant mbooleem élément yi ñu composé doomu aadama bi lu ci ne am na cant guñ ci soxla. Bët dañoo soxla ci moom sant, làmmiñ dañoo soxla ci moom ak cant, ab nopp dañoo soxla ci moom ak cant, ab tànk dañoo soxla ci moom ak cant. Cant gi mooy lan? Mooy seet la neex sunu borom nga di ko ci def. Loolu kon mooy wax ji boroom xam-xam yi wax ci baatu ashukru, sant mooy lan. Mu des kon tënk gi sëriñ bi tënk cant ci joxe aw ñam, joxe ndigal ci ni bés bii lépp lu ma am ci la ma ko sama borom defal, ma bëgg képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga fu mu la fekkate, li dale ci ganaar ba ci gileem loo ci man na nga ma ko ci defal ngir sant le ma ko sama borom. Kon sant bi mu doonee lu baax yu baax yépp it moom dañu cuqet def ay teraanga jox ko nit ñi, mu cité boobu moom jàpp ko ci ak cant. Kon loolu lan lañ ci mën a jàngate? Du ma wax ni lu mu ci jublu de, waaye luñ ciy jàngate ñun, luñ ciy dégge, lañ ciy dégge mooy li gën ci jëf lañu digal. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko ban ci jëf yi moo gën, mu ni itaamu taam, joxe aw ñam, wa ifsaau salaam, ak tasaare siiwal ab nuyoo, wal qiyaamu bil layli wan naasu niyaam, ak di taxaw dinaa fi la bu nit ñi nelaw. Kon itaamu taam yonente bi dafa cité ni mooy bi gën ci jëf yi. Waaye it laaj nañ yonente bi ci beneen jataay ni ko ban jëf moo gën ci jëf yi, mu ni julli ci waxtoom, julli ci heure am moo gën ci jëf yi. Am beneen jataay ñu laaj ko ni ko ban jëf moo gën ci jëf yi, mu ni nga bañ a boole Yàlla ak dara. Waaye kon dégg dina li muy tekki mooy fu ne béréb bu ne lam laaj nga joxe ko fa mooy li gën ci jëf ci jamono boobu. Bu ñu nekkee ci jamono boo xam ni problème de passe kenn amu ko, kenn amul jafe-jafe waruwaay, kenn amul jafe-jafe dëkkuwaay, ku ne am nga kër na nga ko bëggee, am nga waruwaay na nga ko bëggee, am nga ab dund na nga ko bëggee. Bu dee wàllu ruu mbaa wàllu xel gëstu nga aslef ci xam-xam, bu dee wàllu jaamu Yàlla yor nga dollu xasida booy jàng, yor nga jukkib alxuraan, yor nga loraat yooyu wérd. Lu des dafa mel ni yow soxla woo kenn, ndax bu dee dund bu àdduna am nga ko, bu dee dund am nga ko. Foofu buñ la fi laajee jan jëf moo gën ci jëf yi, lan la diine di tontu foofu? Lisaanu xaal diine li muy tontu mooy afdalul amali mooy ifsaau salaam, te mooy jaxasoo Ak nit ñi ña la tane ak ña nga tane ngir nga mën leen a jariñ, ñu mën laa jariñ. Kon jëf ju mën a doon dafa am béréb buñ ko soxlaa, béréb bu mën a doon dafa am jëf juñ fi gën a soxla, jamono ju mën a doon dafa am jëf juñ fi gën a soxla. Loolu mooy jëf ji gën ci jëf ci jamono boobu. Loolu daa mat di xamaale ci mbirum diine, ndax diine kenn du ko tënk ci benn point mbaa ñaari point mbaa ñetti point. Xaalid ibn Walid, ku dégg turu diine rek da nga ko dégg, te Xaalid daf daan tari xul yaa ayyuhal kaafiruun di ci gàtt. Buñ ko waxee mu ni shaghalanil jihaadu anil quraan, jihaad moo dox sama digganteeg jàng alxuraan, te fu diine àgg àgg na fa. Kon loolu lañ cey dégge mooy diine du benn tomb rek buñ soxla, du toog rek di jàng alxuraan, du toog rek di wérde, du toog rek di nangam, du toog di nangam, waaye jamono bu ne dafa am luñ soxla ci yow. Nit ku ne lu man daf ko war a def te Yàlla tax, ngërëmul Yàlla mën na ko caa fekk. Loolu lañ dégg ci diine. Diine dafa yaatu, da ngay seet sa man-man nga def ko te Yàlla tax, ngërëmul Yàlla mën la caa fekk. Waaye kenn du fab ñëpp tënk leen ci benn mbir. Nit ñi buñ demee ba jamono àgg foo xam ni dañuy taaj cere lay def ci ay ginaar, jël meew sotti, kenn ku ne jël ci ba sa biir fees, nga naan ba màndi, lu fay sës? Nelaw yi képp fay sës. Bu boobaa diine buñ ko laajee jan jëf moo gën ci jëf yi, la muy wax mooy alqiyaamu bil layli wa naasu niyaam. Jëmmi diine mooy def jataay bu ne la ñu fa soxla mooy gën, moo gën ci jamono boobu. Milieu bu ne lañ fa soxla moo gën, jamono ju ne lañ fa gën a soxla mooy la gën. Loolu kon lu am solo la ñu dégge ko ci cité gi Sëriñ Tuubaa cité bernde, jox nu ci ndigal ne nu lu tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay man na ma ko ci defal di ma ko santalee sama borom. Ak ci milieu yam doon dund, ma dégg sax ci làmmiñu Sëriñ Abibu ñu doon ko laaj jamono boobu, mu wax ni sëriñ bi àggoon na ci ne ku amut loo berndee la sax na nga fekk ku def ay berndeem nga dem lekk ca ba sa biir fees. Loolu sax ci cant gi la bokk. Boo ko amul sax fekkal ku togg ay ñamam nga lekk ca ba sa biir fees. Mu mel ni jamono booba mag ñi dañ daan def bu bis bi agsee, bisu màggal, ñoom dañuy wax ne kër gu ñu dem rek dañuy fekk mu ay ceeb, te booba ceeb daa jafe, kenn mënu ko gis daanaka. Ñu naan waaw lu xew? Ñu naan leen lii tabaskiwaat la. Waaye ak dégg moo ci am solo ba tax nit ku ne day seet la mu man, xolam nangu ko, ay cëram nangu ko, mu liggéeyal ci Yàlla te dafa xaar ngërëmu Yàlla. Jërul toxoo fenn, jërul dem ci leen. La ca des kon mooy wuute yi nit ñi wuute, nga xam ni loo gis rek am na ku gis safaan ba, loo gis am na ku gis safaan ba. Loolu moom jërul sax muy metti kenn, ndax loolu moom la suñu borom bindee doomu aadama. Science dafa wax ne bopp doomu aadama bu ne am na 20 million ci ay siddit. Benn siddit bu ne am na lu mu war a liggéey, liggéey bu mu war a liggéey. Wuute googu ne nga xamante ne siddit yi dañ ko wuute ay liggéey, kon fokk ñuy juyoo ci ay xalaat, fokk ñuy juyoo ci ay gis-gis, fokk ñuy juyoo ci ay yëg-yëg. Waaye loolu amul solo. Li am solo mooy jullit na fexe ba bu nañu fexe ba bu seeni xel juyoo it seeni xol du juyoo. Xel mu juyoo mën naa am, waaye nañu fexe ba seeni xol du juyoo. Te jullit dëgg bu fekkee bakkan dugut, bu ci bakkan duggul rek seeni xel mën naa juyoo, waaye seeni xol du juyoo. Ana xel mu juyoo lu muy tekki ak xol bu juyoo lu muy tekki? Xol bu juyoo mooy ginnaaw yow ngërëmu Yàlla képp nga bëgg, diw sànga mais moom la bëgg, lu taxawal diine ji képp moo la ñor, lu ko taxawal moo ko ñor. Kon mën ngeen a wuute ci ay gisin, mooy dangaa jàpp ni fii lañ mën a jaar pour am ko, fii lañ mën a jaar pour diine ji taxaw, moom mu jàpp ni fee lañ mën a jaar pour diine ji taxaw, waaye xol yi benn lañ, xel yi mooy juyoo. Loolu tax ma ne jullit seeni xel bu juyoo it nañ fexe ba seeni xol du juyoo. Te it li feeg ñi ngi dëggu, li feeg bakkan duggul rek xel yi mën naa juyoo, waaye xol yi du juyoo. Ndax wuute gu ne am na, amoon na jamono yonent bi, amoon na jamono saxaaba yi, te kenn déggul dara. Kon ñun li ñu amal solo ci, li ci am solo ci ñun mooy Yàlla bi muy tànn, tànn nañu ñu doon ay doomu aadama, mu tànnal nu continent bi, tànnal nu suuf si muy planète bi mu dëkkal, tànnal nu continent, tànnal nu am réew, tànnal nu ab dëkk, tànnal nu kilifa. La am solo mooy kilifa googu yi nanu ko xool seet nuñ ca mën a jariñu. Loolu rek moo nu amal njariñ.
La ca des kon mooy dajaloo gii nu dajaloo ci dëkk bi di ko fi màggale ci ndigalul Sëriñ Fallu, ak luñ ci mën a jàngate, ban solo lañ ci mën a jële. Sëriñ Fallu moo ko digle, moo wax ni sëriñ bi digle na ñu di ko santle borom, waaye lu ñuy def lu ñu defe si ko fii fi moom nag moo gën. Moom moo joxe ndigal ñu ñëw fii ci Touba di ko fi daje. Kon moom am na ci jublu gu leer, waaye nit ñiy wuy si nag ci ni suñu borom bindee nit mooy ñoom dañuy wuute ci ay gis-gis, wuute ci ay yëg-yëg, dañuy wuute ci ay yëg-yëg. Am na ci nit ñi ñoo xam ni lu mu mën a doon adduna lañ cey gis, lu mu mën a doon, ba ci buñ kàbbaroon di julli, ba ci buñ yoroon kurus di werd, ba ci buñ yoroon doon xasida di jàng, ba ci buñ yoree jukki alxuraan di jàng, adduna ay projet lañuy laqar ci. Loolu yàllaa ko def. Yàlla moo def nit ñoo xam nit yi adduna lañ, yàlla moo def nit ñoo xam ne nit yi diine lañu, nit yi ruux lañ. Lu mu mën a doon yàlla lañ cay gis. Kon màggal gi am na ay wàll yu bari ci wàll lu jëm ci àdduna, am na ay njariñ yu bari yu jëm ci àdduna, waaye noonu la amee ay njariñ ak wàll yu bari yu jëm ci wàllu dundal ruu ak diine. Boo defee ne kenn ku ne nag fa suñu borom bind sa tabi'a mu jëm fa, fokk foofu nga mën a gis. Nitu àdduna gi du gis lu dul àdduna, day xool màggal gi ba mu jeex, tàmbali ba ci mujj gi àdduna lay gis. Mbooloo mi niñ fi dajee, wàllu économie bi, boo gisee nii lii dana jariñ nangam, buñ xooloon nii, buñ doon jël ak jur di ko jaayee nii, buñ jëloon ay ganaar di ko jaayee nii, buñ lu ci ne rek lam cay gis mooy programme àdduna la cay gis. Waaye nitu ruu ki it lu mu mën a doon wàllu ruu la ciy gis, wàllu ruu la ciy gis, foofu it lay xoole. Bu boobaa ne kon duñ ci wax lu dul li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, muy innamal a'malu binniyaati, jëf ci yéene la takku, jëf ci yéene la takku. Ndax nit ki kàbbar di julli yàlla képp tax muy julli, ak ki kàbbar di julli ngir sujjóotal xërëmam boobu, jëmmi jëf yi moom benn la, xol yi képp moo leen wutal. Kon yonente bi ne fa man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi. Koo xam ne bi nga jógee yàllaa ko yonenteem ñoo la ñor, ñooñu ña nga la fay xaar te la war ci yow danañ ko def. Wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Bu fekkee nag bi ngay jóg dafa am benn projet boo lal nga xam ne moo la tax a jóg, projet boobu ngay seet ba xam bu yàlla dogalee mu làqat ci ko am nga sens, bu làqat ci ko wut loolu moo ci sëb cër. Kon ki nga xam ni mi ngi jóg di séentu màggal gi waaye jubluwu ci lu dul ngërëmul sunu borom la ci jublu sàkku ak topp ndigalul Serigne Touba, kooku sunu borom dina ko fay ci yéeneem ak ci jëfam. Waaye ku ko jàppee it nag muy projet bu ñu war a làqat ci ay nangam nangam, am na sax ñoo xam ni projet ba ñu koy jàppee mooy mën naa am amoon nañ jafe-jafe seen diggante jàmbur bu jigéen boo xamante ne mënuñoo wéet, ñu xalaat ni kon bu ñu dajee màggal gi nangam nangam. Waaye ku ko jàppee noonu it nag ñooñu nañ xam ni yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allah wa huwa maahum iz yubayyituuna ma la yarda min alxawl. Jamono bu ne daal diine mënees na koo soppi ba mu doon adduna kese kese, aada mbaa adduna mënees na koo soppi ba mu doon diine ci kaw yéene, ci kaw yéene. Waaw, mu des nag magal gi ab congrès la, congrès diine la boo xamante ni occasion la ci jullit yi ñu jël occasion boobu ñu exploité ko ci lu baree bari ci njariñi diine ak njariñu àdduna. Occasion la ci jokk ak bokk, suñ borom digle ko mu doon lu jafe it, ndax dëkk bi ñu bari mën nañ fee nekk lu mat at sax mbaa ay weer duñ gisante, te mën naa am sax xol yi juyeewut, waaye itte yu bari yi ak xat-xat yi koo gis mun la xat-xat yi moo ma jàppoon nangam ak nangam. Waaye màggal kon occasion la ci jokk ak bokk, kon ndimbal la. Màggal gi sabab la ci bëggante ci diggante jullit yi, te suñ borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni du ngeen tàbbee àjjana mukk te bëggante wu leen, du ngeen tàbbee àjjana te gëmu leen la wax, waaye du ngeen gëm mukk it te bëggante wu leen. Daal di wax ni xam ngeen nu ngeen di def ngir bëggante, ñu ne ko mu ni di leen mayante, di leen joxante ci seen biir, lu waaye am na ci dimbale moroomam rek, diir bu gàtt ñëpp ak cofeel mooy dox seen diggante.
Te loolu gis nañu ko ci màggal gi. Màggal gi ak soppante ngi ci biir, màggal gi dimbalante ngi ci biir, màggal gi ziyaarante mi ngi ci biir, màggal gi joxante mi ngi ci biir, màggal gi jataayoo ngir jëm Yàlla mi ngi ci biir. Te ñeent yooyu lu ci ne dafa sax ci hadisul qudsi. Muaaz ibnu Jabal nettali ko ni suñu borom jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni Yàlla dina wax ni aynal mutahabbuuna fiya wal mutajaalisuuna fiya wal mutazaawiruuna fiya wal mutabaadiluuna fiya. Ñi nga xamante ne dañ daan bëggante ngir man, di joxante ngir man, di siyaarante ngir man, di jataayoo ngir man, anañu tey jiit naa leen keral ci sama ker gi nga xam ne genn ker amul gudul moom. Kon loolu ñu jël ko dolli ko ci nag li ci nekkaat ci joxe aw ñam ak la ci nekk, li ci nekk ci njàngum alxuraan ak li ci nekk ci ay sikar, liñ fiy yëkkati ci ay xasida, liñ fiy jàng ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak jataayi xam-xam yi nga xam ne danañ ko waajale jëkk muy agsi, ak nag li ñu ciy yëgaat ci wàllu développement économique, wàllu social, wàllu politique. Lu ci ne njariñ lay doon loo xam ni buñ ko toppee dana dellu si ci jullit yi doon seen njariñ, dellu si ci diine ji it doon njariñul diine yi. Kon bu ñuy tënk wax ji daal dañuy wax ni màggal lépp ak jaamu Yàlla ci kaw yéenu ju sell, ndax joxe aw ñam la, topp ndigalul kilifa la, sikar la, jàng alxuraan la, ziyaarante ngir jëm Yàlla la, jokk ak bokk la, wàllu jàll ci wàllu économie ngi ci, wàllu social, wàllu politique, lépp doon njariñ luy delluwaat ci diine. Kon ku sellal yéeneem màggal lépp ak jaamu Yàlla doon loo xam dañuy génne ab tomb di teg ne la jël ñu bàyyi ko fa, déedéet. Jëmmi daje gi képp ngir jëmm Yàlla ak jaamu Yàlla la, ak teggi ci ndigal ak jaamu Yàlla la. Kon bu ñu doon tënk wax ji dañuy wax ni màggal lépp ak jaamu Yàlla la ci kaw yéene ju sell. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Di ñaan Yàlla ñu teewe ko ay ati ati at. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu séentu ci lu ñu ciy séentu ci ay ngërëm mu defal nu ci ba defal nu ci lu kawe suñu jot. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàlla sama borom dëgëral taxawala de li nga am ci yéene lislaam, sama borom may la kattan goo ko defee te ànd ko mboolem jullit yi. Kon màggal du daje di fooka reer wala taxawaalu, waaye nekk màggal jaamu Yàlla la, màggal yëkkati économie la, màggal defar société bi la, màggal leneen ak leneen, màggal defar jikko la, màggal jokko la, defar bokk ga. Lu baree bare mi ngi ci biir màggal loo xam ne màggal làmb na ko, muy benn benn yoo xam ne sëriñ bi indi na ko. Léegi dañoo wax ne kon ñi nga xam ne ñooy waa kër sëriñ Cheikh Jéeri Wadiane danañ fi jël kàddu. Ñuy xam ne itam ne ni nga xam ne ñoom moom la ñu faral di def, kilifa gi guñ ko tudde ñu bind aslëf ca moom xamle ko, loolee mbooloo mi dañ ko dajale def ko ab téere, mi ngi nii ñu yor. Képp koo xam ne am nga aayu ci nga jokkoo ak sëñ Amsa wala sëñ Abo wala ñi nga xam ne ñoo leen fi nekkal. Kon daal bu ñu doon tënk dañuy wax ne ci gàttal loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Defe naa ne bu ñu fa jógee tey kenn ku ci nekk da nga fa jariñoo bind bu bees boo xam ne la mu waxoon ci njëlbéen ne màggal lépp jaamu Yàlla la, loolu feeñ na ci biir waxtaan wi. Yàlla na ko Yàlla fayes.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, gannaaw bi nu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, noo ngi jël kàddu gi ci turu sama kilifa yi nga xam ne ñoom laa àndal ñëw fi. Ñoom la Sëriñ Maxtaar Sugu mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Jéeri jox kàddu ngir ñu ñëw joxe ko fii, te loolu kanu ca jiitu mooy bàyyi Sëriñ Ahmed Sugu moom Sëriñ Ahmadou Tasrif, Sëriñ Moustapha Sugu mi nga xam ne mooy taawub Sëriñ Maxtaar. Ñu jox ma nag ndigalul ma jottali leen kàddu yi sëriñ bi. Sëriñ Moxtaar mi ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, mi ngi am mbégte lu kawe lool ci mi ngi am mbégte lu kawe lool ci jëf ji nga xam ne Moom la ñuy def fii ci kër Serigne Souhaïbou. Muy nuyu nag kilifa yi nga xam ni ñooy kilifa yi barab bi, tàmbalee ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, Serigne Abdou Samad Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou Mbacké. Waaye itam mi ngi sant daaira Qurratul Uyun, muy sëti Serigne Souhaïbou, Qurratul Ayn, muy daaira bi nga xam ne ñooy sëti Serigne Souhaïbou, nga xam ne ñoo amal université bii, muy jëf joo xam ne jëf ju màgg la, jëf ju rëy la itam, ndax ni nga xam ne noonu la ñuy taxawoo bis bi, di ko taxawoo itam waxtaan yi ak di ko tasaare ci këri njaboot gi. Loolu jëf la joo xam ne jëf ju mucc ayib la, jëf ju mat sëkk la itam, jëf ju Sëriñ Tuubaa gërëm la itam. Jëf jooju nag dafa mel ne waxtaan wu am solo wii nga xam ne Yàlla dogal na nun kër Sëriñ Jéeri yi moom la nu yem ci moom. Waxtaan woowu nga xam ne mooy màggalu Tuubaa ak la ca nekk lépp ci ay jaamu Yàlla ak i njariñ, loolu mbir la moo xam ne mbir mu mag la. Kon su Yàlla dogalee ñenn ñu nekk ñu woo leen, waxtaanal leen waxtaan wu mel nii, ñu delloo ko ca fa ñu bàyyi ko, loolu dana tasaare li nga xam ne moom la ñuy jàllale ci mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Loolu nag lu ama ama am solo la, liggéey la itam boo xam ne liggéey bu kawe la. Loolu mbir la moo xam ne mbir mu mag la. Waaye itam cëral gi nga xam ne cërale nañ ko Serigne Jéeri bis bii, tudde ko ko, terale ko ko, jëf la joo xam ne jëf ju rafet la, jëf ju màgg la joo xam ne njabootu Serigne Jéeri gépp bég nañ ci, seen xol itam sedd na ci guy yi. Ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo amee liggéey bii, sunu borom taxawu leen ba ñu am ci lu kawe seenu njort. Loolu noonu la ko Sëriñ Maxtaar ñaane. Bi ñuy ñëw nag, Yàlla dogal na noo ngi ànd ak Sëriñ Ahmed moom Sëriñ Ahmadou Tasrif, waaye itam Sëriñ Maxtaar yebal na ak njabootam mi nga xam ne mooy xalifa bi, waa kër Sëriñ Bamba Sugu mi nga xam ne moo jëkk a nekk xalifa Sëriñ Jéeri ak njabootam a ngi fi, waa kër Sëriñ Touba Sugu seenu njaboot a ngi fi, waa kër Sëriñ Ahmadou Tasrif seenu njaboot a ngi fi, waa kër Sëriñ Bamba Joor seenu njaboot a ngi fi, waa kër Sëriñ Bamba Aysa seenu njaboot a ngi fi. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci jigéen ñi itam am na seenu njaboot ñu fi teew. Kon ñooñu la sëriñ bi yebal yónni nu cant yi nga xam ne moom lañ doon andi fii. Lu aju ci jëmm ji nga xam ne moom lañ ko tudde nag, moom ci boppam, tawfiq ji nga xam ne Yàlla defal na ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu wax ne baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida, wax ne jaayante naag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono joo xam ne moom booba giseegut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir. Ca biir jaayante googu làmboo mu di ko liggéeyal liggéey boo xam ne bu sax dàkk lay doon. Yàlla defal na tawfiq ju mel noonu Sëriñ Jéeri ci Sëriñ Touba, ndax jamono ya muy jaayante ak Sëriñ Touba booba giseegut ak Sëriñ Touba ci zahir. At mi nga xam ne moom la Sëriñ Touba demee ci géej gi ba am fa yetti weer yu tegal, la xëy woo ak njabootam ñépp daje, mu ne leen xam leen ne ki jóge woon fii am lenteeg tubaab bi ñu di ko wax Ahmadou Bamba, na ngeen seede ne bis naka tey mooy sëriñ bi. Sunu borom takkal na ko garaat boo xam ne bii nangootul kenn di jamononteeg moom, dëkk nag ci gox bii ba noppi te di moo ànd ak moom. Kon yéen ñëpp na ngeen seede ne koo kii bis naka tey mooy sama sëriñ. Kon jaayante googu Sëriñ Touba jaayante woon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Seex Sëriñ Jéeri itam jaayante gu mel noonu la am ak Sëriñ Touba te mosut a gisee ak moom. Naka noonu itam bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na ci géej gi, waaye ci jamono yooyu rek it la tàmbali doom ju mu am mu tudde ko ko, ci jamono jooju la ko tàmbali. Sëriñ Bamba ak Soxna Buso ci jamono yooyu la ñu dikk, ku góor ki mu tudde ko Sëriñ Touba, ku jigéen ki mu tudde ko Soxna Jaara. Booba la tàmbali doomam yépp mu di ko ko tudde, ba Yàlla def na tudde na ko 10 doom yu góor, tudde Soxna Jaara juróom-benni doom yu jigéen. Loolu itam Cheikh Abdoul Ahad Yal na nu Yàlla yokkal, yal na nu ko Yàlla fayal te yokk ay leeram. Waxoon na diggante yonent bi ak Serigne Touba ci loolu. Nee woon na moom njabootam gépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Mu ne nag koo xam ne kii yaa ngi def koo jur tudde ko, ñëpp xam nañ ne kon keneen amul ci yow ab cër. Kon moom itam noonu la def, jël njabootam gépp jox Serigne Touba, keneen amul ci moom ab cër. Moom itam tawfeex jooju Yàlla defal na ko ko. Gannaaw loolu itam, bi nga xamee ne Serigne Touba jóge na ci tukki bi ba ñëw Ndar, boobu mu jógee Ndar jëm si Louga, la yebal Serigne Abdul Qadir Thian wala Serigne Mat Lo Dagana, kenn ci ñoom ñaar, ne ko na nga wàcc Sakkal, laajte dëkk bu ñuy wax Waadaan ca Njaambur. Soo fa demee nga wool ma jëmm ju ñuy wax Mor Jéeri, ne ko na ma fekk Louga. Sëriñ bi dem Louga, fekk ko kër Siise ma Ngóone ca Louga. Foofa la ñu njëkk gisante ci zahir. Fekk na nag ànd gi moom amoon na lu jiitu loolu. Boobu ñu àndee foofee nag, gannaaw loolu itam la ca dollikuwaat mooy sëriñ bi waxoon na ko ne danaa wari si Sannoosi. Joxoon ko ndigalul mu wari si Sannoosi, demoon na wari ji Sannoosi. Mooy seen gisub ñaareel. Seen gisub ñetteel mooy sëriñ bi joxoon na ko ndigalul ba sëriñ bi nekkee Ceyeen ca Jolof, toolu dugub ba ñu fa bayoon, sëriñ bi sëñ Jéeri la ko góobloo woon, mu ànd ak mbooloom dem fa góob ko, ràbb sàq ya, leem ko, door faa jóge. Gannaaw loola itam nag, xanaa beneen gise ba ca toppaat mooy bi sëriñ Jéeri dajalee ak njabootam gépp nag fi Waadaan, ànd ak ñoom nag dem Njaaréem fekk Sëriñ Touba nekk fa ba sunu borom moom ko. Boobu kon mooy beneen gis bi nga xam, beneen gisewaat, beneen bi nga xam ne moo ci toppaat. Boobu ay kiimaan yu baree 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 bari xew na fa, yoo xam ne yi jataay bi laajul ñu di ca topp benn par benn di ko wax. Waaye moom ci kiimaan yooyu ko sunu borom defal, ak jox googu mu jox boppam Serigne Touba, ak jëf-jëf yooyu nga xam ne doon na ko jëf digganteem ak Serigne Touba, dara warlu ko lu cofeel gi nga xam ne moom la Serigne Bachirou doon waxtaane fii. Bëgg gi nga xam ne njabootu Serigne Touba gi bëgg nañ ko Serigne Touba, te bëggeel googu amul fu muy yem. Bëgg-bëgg googu rek moo waral ànd gi mu àndeek moom noonu, moo waral itam tudde gi mu ko doon tudde ak njabootam noonu, moo waral itam liggéeyal bi mu ko doon liggéeyal itam noonu. Naka noonu itam Serigne Touba itam nangul na ko loola bu baax a baax, teral na ko tiraanga joo xam ne tiraanga ju yaatoo yaatoo yaatu ju mat sëkk la. Ca biir tiraanga yooyee bari na, bari na ca yoo xam ne it mënee suta toog di ko wax ndax biire gum biire ak rëy gum rëy, muy yëfi baatin. Waaye am na ca lus mën a wax, moo di ne bi mu nelawee fa Njaareem, sëriñ bi joxe ndigal ñu waajal ko waajalin wu sell woowee mu waxoon. Mu yebal sëriñ Masamba ak sëriñ Balla Faali Dieng ak sëriñ Souleymane Diop, ñu war koo yóbbu Touba, ñu war koo waajal. Mu jox leen ndigalul nañ ko yóbbu Touba, denc ko fa sëñ fa Paate Amar. Wax leen ne nañ woo sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ak sëñ Da Abdourahmane ñu teewe taxawaay ba. Wax ne na ko sëñ Mbàkke Buso taxawee, buñ noppee ñu denc ko fa sëñ Mbàkke, fa sëñ Paate. Am na leneen lu mu ca dolli loo xam ne tiraangay biir la ju rëy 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 joo xam ne wares na ko fésal. Moo dina sëriñ bi da caa teg ne soxna Jaara dana bàyyi ko Poroxaan ñëw fekke sa duggoo ba. Waaw, loolu di jëf joo xam ne tiraanga ju mag a mag a mag la, ju rëy rëy rëy. Des na nag yeneen yu nu sëriñ Tuubaa terale yu rëy yu ëpp yooyu sax. Waaw, yu bari yoo xam ne mënee suta toog fii di ko wax. Loolu lépp ci tiraangaam la ak mbaaxam. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom la nu sëriñ bi yónni woon, nu waroon a agsi fii jottali ko fi, muy ay cant yoo xam ne cant yu mat sëkk la. Sëriñ bi nag, sëriñ Maxtaar nee na tiraangay sëriñ Tuubaa yooyee mu defoon, muy tiraangay biir ak yuy bitti, nee na waa Qurratul Ayni gii ak njabootuk sëriñ Souhaïbou, lii ñu defaat tey jii tiraanga la yu bokk ca yooyee. Kon nag sant nañ ci loolu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.